Fanam. Mu nga ca Mbuur, boo ñëwee ba kër Cheikh Béthio Thioune, soo ko rombee rek da ngay jot këram, muy borom xam-xam, di fajkat, di ñaankat. Sénégal ñu bari di fa daje, mu leen di dimbali rek te Yàlla tax. Di nit ku am iman nag, di nit ku jub te màndu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, Serigne Idrissa Coulibaly, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla kàttanal ko te guddal fanam. Xam naa ne affaire Franc dafa nekk actualité comme ni ko Mbaye waxee, lu mënul ñàkk la, il fallait ñu xuus ci. Mais Abou, xam nga ne Doudou mu ngi ci 10 combats, 10 victoires, waaye nag mu jëm ci 11e combat am de sa carrière, muy un combat capital boo xamante ne nii lu jar a waxtaane la, parce que mu ngay dajeeg ndaanaan, mu ngay dajeeg xale boo xamante ne nii wane na ay preuve am ci làmb, mu ngay dajeeg xale boo xamante ne nii fi mu toll nii gis nañ ko ci état yu wóor a wóor a wóor a wóor. Abu, bu fekkee ne amoo loo bëgg a laaj Doudou, yaakaar naa ne nag mën nga dugg ak moom ci digganteem ak Pape Mbaye. Xam naa ne tey dinañ teel a yeewi, bu ko defee ñu mën a waxtaan, dugg ci sujet boobu, mu xam, ñu xam en réalité nan lay waaje combat boobu nga xamante ne nii c'est un combat capital, parce que tey ku daan Pape Mbaye à son âge, ci bindam, ci kàttanam, ci écurie bu am doole bi mu nekk ak mbër gi nekk ci moom, yaakaar naa ne amatul benn bunt boo xamante ne nii dana mën a tëju pour yow, Abou.
Lu am solo la. Pape Mbaye, dafa mel ni yow sa question ci Pape Mbaye la woon.
Aha, ci Pape Mbaye la. Doudou Sané da doon yéeg, wàcc, jël Pape Mbaye. Ñu bari jàpp ni tey Doudou Sané li tax mu jël Pape Mbaye risque la ci moom. For naa ci wewu bay ni sa staff bi nga nekk.
Kii mbër la, du naan si mbooloo.
woon ci Combat bi nga xamante ni yaa ngi koy jël Pape Mbaye. Xaw ma loolu dëgg la am déet nag, waaye dama for ci wewu bay ni staff bi amoon na ay wax wax yu sew ni Doudou Sané warul jël ki nga xam mooy Pape Mbaye.
Waaw, xam nga man sama staff daa nekk staff boo xamante ne te ama du ñuy jël benn décision te concerté wu nu ci. Ba tax na benn gëm-gëm la ñu amoon, mooy waruma année balance, dama war a bëre, mbër laa, lamb laa yaakaar. Amaana tey say morom, sa naataango, bu ñu la nangool jël, yow bu leen xaar. Lamb âge la, temps la. Daanaka de léegi ñu ne la non, Doudou Sané jël na âge te yàgguma ci làmb, ndaxte liñ may tàmm di gis ci làmb ji dañuy yaakaar ne yàgg naa ci, te amaana tey sama âge demeewul noonu. Moo tax tey ay ndaw lañu, dañoo war a bëre. Pape Mbaye mbër la, ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la, te combat bu ñu jaral la. Xam nga lu tax mu jaral ñu? Te amaana combat bi ci bés bu mu nekk, amaana tey boo amee calculu làmb rek, amaana tey boo ko jëloon si yeneen bés yoo xamante ne tey amaana amul yeneen ampleur yi, bëréwoo ci spécial affaire yooyu nga jël ko ci, amaana combat bi du lay dikkee dara. Mais bés boo xamante ne tey Sénégalais yëpp a koy bàyyi xel, muy combat royal, nga ñëw bëre spécial ak Pape Mbaye. Donte Sénégalais yi xeeb nañ Pape Mbaye, mais man xeebuma ko.
Mais sa staff bi am na ñu nangul woon pour nga bëre moom?
Non, sama staff bi amul kenn ku ci opposé wu.
Ñëpp d'accord nañ pour nga bëre Pape Mbaye?
Ñëpp d'accord nañ pour ma bëre ak moom. Bu dul leneen, man amaana tey sama làmb ji bu ma bëriwul rek problème dina am.
C'est-à-dire?
Amaana lu yaatu la, bu ma bëriwul problème mun naa am sama vie familiale, affaire yooyu. Ndaxte man sama paa bi daa teel a wàññeeku, man maa des.
Problème mu lan la, xaalis?
Non, problème famille, xam nga problème Soutien famille la quoi.
Soutien quoi.
Waaw, mooy xaalis rek.
Mooy xaalis, waaw.
Soutien kay foo ko déggee mooy bajo bajo ba.
Waaw, moo tax
Kay moo waral coow li.
Moo tax amaana tey boo déggee Doudou Sané teel naa jël avance dafa buñ koy tudd ba tey, amaana tey nga xam ne kii situation yu mu nekk nii moo tax muy def mu teel a jël avance pour xaw a décanter tuuti. Ndaxte amaana nit boo nekkee mbër, ñu lay wax ne mbër moom bëre, mais mbër yoo xamante ne tey amaana da ngay année balance, ñu proposé la Doudou Sané jóge si performance yu garaaw, ñu proposé la ko, d'accord ko palmarès ngay am looy ñëw de. Ku nekk nag am na droit ne du ma bëre ak Doudou Sané wala kase bi laa bëgg, affaire yooyu.
Mbaw, xam naa magum làmb nga, yaa ngi supervisé booboog léegi. Te ndeysaan yaa ngi ne tekk, te pourtant dara réeru ko nag, parce que yàgg na ci làmb, di borom xam-xam. Mais tey Pape Mbaye ak Doudou Sané, d'abord yow Doudou Sané ni nga ko gisee, jaar-jaaram ci làmb ak tey combat bi mu jël muy Pape Mbaye, parce que ni muy waxee dafa mel ni ku xaw a sous-estimé Pape Mbaye, te mu ngi bëreeg ndaanaanu bëreekat.
Mais xeeb nga xal mu lakk sa dàgg.
Non père, man xeebu ma ko sax de.
Xeeb nga xal mu lakk sa dàgg.
Déggoo li ma wax de.
Làmb dug maas dabante la.
Bu ko Pambaay jiituwul ci làmb, jiituwu ci Pambaay.
Moo ko Pambaay ko jiitu.
Fi Pambaay jaar ci làmb ak ñëm bëreel, Doudou Sané bëreewul ak ñoom ca jamono yooya. Moom nag li tax ma naw ko mooy lépp loo xamante ni sii tey yaa ngi koy mbubboo rek, da nga ko loo yaa ngi koy nuru nuru rek, da nga ko war a mbubboo. Parce que moom jàpp na ni comme ci keppaaru Eumeu Sène la ne, ñu koy nuyu de passage moom Eumeu Sène, ak sérieux gi nekk ci moom ak xeetu façon système de jeu bi muy gérer carrière am ba âge bi mu am toll fi mu toll, xale boo xamante ni si ak loo ës ës boo jàkkaarloog Eumeu Sène boo tëddee doo nelaw. Mooy loolu daf koy doxaale, daf koy dégager waale. Mais man dama ko doon laaj rek, bon, comme li ngeen wax léegi ci diggante Eumeu Sène ak Franc, moom mu am naqar wum ci am que Eumeu Sène, Franc daf ko war a daan, non non, dafa war a daan Franc ba moom mu am buntub li ñu doon wax ni Franc xale yi nga xamante ni ñoom la waroon dajal ñuy ay moromam pour ñu war koo freiner, fexe na ba romb leen ñoom léegi yéeg ca kaw. Maanaam moom loolu daf ci doon rêver pour comme daan na ñëpp su dukkee ci Eumeu Sène, Eumeu da koo war a daan pour Franc dellusiwaat ci rangée bi nga xamante ni si tey mooy rangée jeunesse am.
Jaw, mën naa la Mbow, mën naa la leeral.
Waaw.
Li nga bëgg a laaj Duudu. Xam naa mu gën a leer ci ni nga ko bëgg a waxee.
Waaw.
Maanaam dafa xóot ba nga xamante ne nii.
Waaw.
Xam naa mën na ko bañ a dégg foofu.
Waaw.
C'est-à-dire daf la bëgg a wax ne la Mbow, yow da nga doon ñaan Yàlla Franc, Eumeu Sène daan ko pour nga mën a bëreeg Franc, parce que xam nga ne Eumeu Sène bu daanee Franc, yow dootoo mën a jot Franc.
Waaw.
Question boobu la la Mbow laaj.
Question boobu li tax ma di ko laaj, après ñu jàll ci Pambaay, mooy ban naqar nga ci am ba vraiment mu mel ni xëy na combat yi nga am sax combat la, waaye situation moo waral mu nga jël combat yooyu, mais combat boobu moo la dàqaloon. Ban naqar nga ci am ci loolu?
Non, naqar bu ma ci am mooy que xam nga tey sànq li ma développé sànq mooy dañoo bokk regroupement, ñu am trois personnes yoo xamante ne am nañ combat. Fii de Sadio dem daan. Si ëllëg sa mu ñëw entraînement, ñu continuer di entraîner. Bu mu ñëwee, bu muy dugg si salle bi, ñu applaudir, jubilé, mu neex, ñu continuer entraînement.
Ndeysaan.
Mel ni amuñu ndam.
Ouais.
Ma dem daan. Ñu ñëw encore defaat noonu ci ëllëg sa ma ñëwaat entraînement. Ñu continuer waat, mu des Eumeu Sène. Yow sa jëmu bopp da ngay wax ne li ngeen di liggéey fii non baax na trop, mais fu muy dem force day daan. Loolu la ñu gëmoon. Man moom tout le temps damay wax ne non, damay daan.
Moo tax nga amoon rêve boobu quoi.
Waaw, moo tax ma man si sama jëmu bopp damaa gëm ne daan na ba pare, ba ma commencé calculer sama plan na xa ne Franc tey Eumeu Sène bu ko daanee amul benn VIP bul jël risque jël ko. Xalaatuñ ko. Ku nekk da koy teggi ne non, Eumeu Sène daan na ko, non, bàyyi ma xaar leneen quoi. Ma bàyyi ma xalaat xaar lu gën Franc. Kon Franc dina obligé wàcc, te bu wàccee day jël Doudou Sané.
Bu wàccee day jël Doudou Sané.
Waaw, bu wàccee day jël Doudou Sané pour bëre. Bu wàccul du mun a bëre. Ndaxte ñëpp a koy bàyyi.
Yow loolu moo doon sa rêve.
Loolu moo nekkoon sama calcul.
Mais est-ce que Pambaay miñ la jox xam nga ko?
Pape Mbaye bi ma jox moo tax ma ne la combat bi dama kaa jox cër, dama kaa respecté. Te Pape Mbaye bu dul dara maa ngi seetaan ay vidéo, maa ngi koy xool, mun na bëri trop.
Ku taqe.
Waaw, mun na bëri trop.
Ku ñeme.
Waaw, mais moom lu mu bëre daf ma arrangé trop.
Parce que day bëre si.
Day bëre si. Te daa bëgg bëre jàpp ngemb.
Waaw.
Waaw, kon itamit maa ngi koy seetaan bu baax. Combat la, combat bu neex lay doon. Spécial buy dàq ci saison bi mun naa doon spécial boobu. Ndaxte boo xoolee comme ni ñu uppante tuuti ci poids. Amaana bëre bu ñu nar a bëre suñu diggante. Kii jógee lutte simple ñëw nar a daje naa ku nekk ci làmb. Façon bu nekk daje naa ak moom. Daje naa ku ndaw, daje naa ku mag, daje naa ku poids lourd, daje naa ku poids léger. Lépp laa dajal ci làmb.
Mais Pambaay du mbëru arène kese.
Waaw.
Parce que mbapat yi ngeen di bëre daf ko toj. Da daan jóge fii Ndakaaru dugg ci àll bi.
Moo tax ma ne la combat boobu duñu xeex, dañuy bëre. Xam nga combat bu nekk ak li nga koy bëre. Man combat boobu duñu xeex, dañuy bëre. Maak Pape Mbaye mooy dañuy bëre.
Ndaxte boo basé woo ci xeex bi rek, moom day bëre si. Te bu bëre see erreur la.
Ah bon?
Comme man damay bëre.
Maanaam bu bëree ci sa kaw bëre yow erreur la moom.
Non, comme man bu ma focaliser woon, non, damaa war a ñëw duma Pape Mbaye daan ko affaire yooyu. Comme ni ko gars yi jàppee noonu.
Waaw waaw.
Nu ñu ko yombalee noonu.
Maanaam da nga bëgg a wax ni yow da nga respecté Pambaay quoi.
Non, Pape Mbaye dama kaa jox cër.
Ok.
Ndaxte moom athlète la. Te tamit mobile na quoi. Te mun na bëre.
Bërikat la de.
Te mbër moom.
Du bàyyi de.
Boo buggee valoriser say combat, respecter sa adversaire. Adversaire lu mut a jox cër la.
Jaw, daa am foo bëgg a dugg.
Ndaxte koo xamante ne bu muy wàcc si avion bi la taxaw ne carrément booy maa leen ëpp moyen fuuf, te wax na dëgg, moo ñu ëpp moyen fuuf. Maa leen mun a daan. Foofu nag le 5 lay leer. Ndax moo ñu mun a daan.
Jaw.
Xam nga moo tax bu ñu taxawalee combat bi ma ne wiiri wiiri jaari ndaar. Ndaxte tamit loolu la, koo xamante ne daa wàcc Aéroport rek tëkku la.
aéroport. Est-ce que xam nga lan moo tax mu wax loolu?
Man xam naa.
Parce que Pape bi muy déranger wu fii di dem, booba amul benn mbër buy takk ngemb boo xamante ni ñeme nga Pape ba pare boole ko amul benn moyen benn doomu aadama bu mu demee. Lu dul dafa rayante ba dem. Looloo waral rayante xëy na bi mu li mu def ba téye la mu téye moo waral mu tëkku dem.
Effectivement.
Mais Papa, ma bu xamal la leen, ñun demuñu Europe, li yoruñu liggéeyu jàmbur. Gars yi bu ñu xëyee dem liggéey di def seen poche, ñuy dem liggéey di def suñu yaram ci doole. Kon amaana Pape Mbaye mënumaa toog duusaane waaye di bu mu mun a toll tey, amaana ñu simeeku mu ëpp ma doole. Mënumaa toog waaye di ba ñu simeeku mu gën maa pare, loolu mënut a am.
Bul naa ko de.
Waaw, amaana tey koo xamante ne tey bàyyi nga Sénégal, yaa ngi Europe, yaa ngi liggéey di entraîner di def lu nekk. Kii focalisé wu ci benn bit rek, lamb ji na avancé. Bokkuñu fu ñuy jëm. Mais combat bi nag combat royal laa ko def.
Mais attention de.
Pambaay dafa mel ni Pambaay a ngi noonu de.
Laa ko def.
Kii Pambaay ak kan la sax? Ah Doudou, xoolal xale bi ngay bëreel, mën naa bëre de.
Dame Sène.
La.
Moom Dame Sène la.
Dame Sène waaw.
Doudou, yaa ngi bëre xale bu mën a bëre nag. Te ñeme ba pare am résistance.
Ba pare am Am jàpp.
du bàyyi.
Daa mën a bëre sax.
Ba pare dadul bàyyi.
Du bàyyi, du bàyyi, du daw.
Moom kay kurpeñ du tax mu daw.
Daa mën a bëre.
Waaye nag.
Abou Ndour mi xam na ko de.
Gauche Doudou bi.
Combat ba ak général.
Général bu Fass.
Foofu man foofu laa sumulee Pape.
Ah, yow da ngaa topp, da ngaa topp.
Ba pare deuxièmement, du doon ko wax effectivement nekk bi mu nekk kii, parce que combat bi mu bëree ak Dame Sène endurance dëgg la foo
Dame Sène.
Waaw.
Non daa.
C'est-à-dire que kon toogul Espagne di liggéey rek.
Déedéet déedéet Déedéet.
Mais man sam problème Mais man sam problème mooy man dama dem ba école de lutte Mor Fadam fekk fa Pape Mbaye jamono yi la avant
da cay boole waaw.
Néewul doole
combat bee taxaw. Ñu tegal ko ay adversaires yu bari, mu ne moom lu mu gën a rëy gën a diis gën koo arrangé.
Waaw.
Mu ne ma jaw ma ne ko naam, mu ne ma maag Doudou Sané bis bu ñu bëree ba pare nga may simmil chapeau.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Moom Pambaay dafa yàgg ci gétt gi. Te daa bëgg naan ci meew mi.
Waaw.
Waaw.
Tey moom pour moom Pambaay, Doudou Sané bi nga xam ne étoile montante la, nekk xale am doole car macha Allah mën a bëre, moom la war a jël pour mën a wane boppam. Pape daa yàgg ci terrain bi te daa bëgg a yegg. Doudou, am nga combat de.
Bu rëy.
Ba pare li ci doy waar.
Waaw.
Kii ma gis nii.
Waaw, may ko.
Billaay yaa ko man.
Li ci doy waar, Pape Mbaye bi ñu interviewé pare, xam nga lan la ma wax?
Waaw.
Doudou Sané ci flanc yi lay jaar moom.
Am nga combat de Doudou.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu?
Nee na ci flanc Doudou yi lay jaar, flanc.
Amoo combat.
Waaye dafa am fu ma bëgg a dugg.
Waaw, mais Est-ce que du tontu
Bàyyi la ko mu tontu.
flanc yi.
Question bi après père.
Si
Est-ce que yaa ngi fatt flanc yaa ngi koy pare.
Non, ah ñu ngi nii dugal rek.
Doudou.
Sané moom waxul dara.
Flanc yaa ngi noonu.
Doudou champion nga am de.
Fall ku fi dugg.
Waaw, mais Ray.
Di nga xam ne bii yooyu de.
dafa am fu ma bëgg Dafa am bëgg a dugg ci Doudou Sané bi. Dafa am fu ma bëgg a dugg ci Doudou. Fi mooy def naa suñu deuxième plateau bu ñu toog. Deuxième plateau boo xam ne dañ ko toog. Ma dégg muy ay kàddu yu am importance. Man dama nekk ci famille de soutien.
Ndeysaan.
Muy lu yéeme. Ba pare neex lool nag ci xol. Parce que nit ki amoo lu dul say waajur.
Déedéet déedéet. Ak sa njaboot.
Ku góor ki jiitu.